La ñu defoon gaay gëmoo yeneen baaw misaal ma war naa am ci gaay Bamba.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daayira Nuuru Daara yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di jël nuyoo yi ak ziyaara yi ak ndokkeel yépp di ko teg ci loxob sëñ Moor Nuuru Daara yi, mu joxal na ko mboolem ñi ne ci daara ji ñëpp. Di nuyu nag ñi ne ci daara ji ñëpp, diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu borom xam-xam yi fi ne ñëpp, di fi waxtaane ak mbaax ak lislaam ak sëriñ bi, waaye di waxtaane ci tolluwaayu jamono ak mboolem ni daara ji doxe. Noo ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaara. Xam ngeen ni noo ngi yéen ci seen jotaay bi ñu tudde Siratu Saalixiin, muy yoonu gaa yu baax ya. Ñu toll woon nag ci di jàngat dunduk seen kilifa ñoom ñëpp, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy raisu saalixiin. Jàngatoon nañ nag dundam gi ba yëg si woon nag ci gàddaay gi, gàddaay gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll woon nag ci di dugg Madinatul Munawwara. Kon Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Kon xam ngeen ni Moustapha sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko na këram, ànd ak Babacar, jóge Màkka jëm Madinatul Munawwara. Li ëpp ci saxaabatul kiram jiitu ji woon nañ ko. Imaamu Ali rek moo desoon Màkka ci ñenn ñi pour mën a ñëw, waaye ndénkaan yi ko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam joxoon pour mu war koo jox moo tax. Waaye biñ ci tegee 3 fan rek la yëgsi. Moustapha nag bi mu jubee Madinatul Munawwara, fekk ñoo ngi koy teeru, di ko tatagal, di ko woyal, di ko séenu. Bis bu Yàlla sàkk ñu koy séenu. Bi mu yëgsee rek, mi ngi njëkk a dal ci xur wu ñu tudde Xubaa. Waaw, jàkk ji njëkk a tabax ci lislaam gannaaw masjidul rasul, jàkk jooju la, ndax Moustapha jumaa da ko jote foofu. Te boobu yëgsi na ci xuri Madinatul Munawwara yi. Loolee moo tax Moustapha julli fa. Julli géego mu fa julli nag ak ñam fa dalaloon, ndax ba mu demee fekk na fa aw nit, ndax mi ngi dal ci kër ku ñuy tudde Saad ibnu Xays. Saad ibnu Xays sampul woon kër, yor woon soxna, yor woonu njaboot, dañ koo xawoon a xeeb sax ci loolu. Waaye Moustapha dal gi mu dal këram da def na ci moom saraf lool, muy tedd nga. Waaye dafa daal di jóge Xubaa rek daal di dugg Madinatul Munawwara nag. Sar xolle yi, tàccu yi, way yi, waa Madina bég mbég moo xamee ni si nii téere yi nee neen mus nu koo bég. Waaw, dëkk bi daal di dolli ko ak leer, dolli ko mbégte, dolli ko lépp lu baax. Ndek mu yëg si rek moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ku ne di ko yàkkawliku, di ko xëccoo, di xëccoo nosu gileem gi mook Babacar, ku ne bëgg mu dal ak moom. Xëccoo ba tar lool, ndax gan gu toll ni Moustapha ku daloog moom yaa gënu gan. Moustapha daan ni bàyyi leen gileem gi, dañ koo digal. Gileem gi dox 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 tuuti, daal di yées ci benn barab, ñu yuuxaloo, woy, tàccu, mu ni desaat na. Mu daal di jugaat tuuti, daal di yéesaat. Moustapha daan ni fi mu njëkk a yées mooy jàkk ji, fi mu mujj yéesaat mooy kër gi. Kon nga gis ni Moustapha kër jàkka la jiital ci kër. Waaye li ëpp ci nit ñi mën na am kër gu mel na mu war a mel, waxuma la sax tabax jàkka, waaye du nu dugg jàkka. Waaye li alxuraan wax wa saa fi xaraabiha, am na ñoo xam ne dañuy dox ci luy ràppal jàkk. Mu ne incha allah hunal masjid wa thani hunal manzil. Mu daal di laaj daal ni fii giléem gi yées ku ko moom?
Ñu ne ko ñaari xale yu ñuy tuddee Sahlu ak Suhaylu, ñoom ñaari xale leen woon yoo xam ne ñoo ngi bokk ci Banu Najaar. Bi ñu ko waxee loolu nag, fekk ñoom ay jirim leen, seen bàyyi faatu na, waaye dañ fee bàyyil terrain bi. Ña leen yilif ca Banu Najaar daal di bëgg a jël terrain yi may ko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Moustapha ni leen déedéet, moomu leen ko. Waaw, nan ko xayma lim mën a jar ci ak njëg, ñu xayma ko. Moustapha daal di génn loole, daal di jënd pàkk ba mu lew ko doom. Moom nag mu daal di dal ci saxaaba bu ñuy tuddee Abul Ayuba al Ansaari, saxaaba bu tedd la, bu ragaloon Yàlla lool, bari woon xam-xam lool, nungu woon a liggéey, sell lool, lu ne mu def ko ci lislaam, bokk ci waa Ansaar yi. Moustapha dal ak moom kere bam daleeg ñoom, jigéenam ñi sax wooy nan: naxnu jiwaaru min banni najaar, yaa xabasa Muhammadan min jaar, di woy rek. Waaye dal gim fa dal teewul kër Abul Ayuba al Ansaar yi dafa meloon ni ak feet wala ak tabaski. Waaw, nit ñi dafa ñëw di fon tenqam yi, di indi seeni hadaaya, mu fees dell dell dell, nit ñi walwali, ku ne di ziyaara, di joxe hadayaam. Ñee lool Abul Ayub al Ansaar yi, ku togg indi, ku indi, ku am tàndarma indi, lu ne lu ne fees dell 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 ci kër Abul Ayuba al Ansaar yi. Moustapha daal di joxe ndigal nag. Ndigal lim njëkk a joxe mooy binaawul masjid. Waaw, ñu daal di tabax jàkk ji nag. Waaw, saxaaba yi boo waa Ansaar taxaw ci taxawin wu gaaw. Waaw, tàmbali di móol ban bi. Waaw, Moustapha sallallahu alayhi wa sallam boole kook coonaam yi ak doggee ñëw, waaye daa daal di songu liggéeyub jàkk ji, ànd ak ñoom nag ci liggéey bi, di yanu ci biri gi. Waaw, su yanoo kenn gis ko daan kenn yonent be daal di ñëw ba ci moom ni ko tegal nun ñu liggéey. Mu ni déedéet, defuma lu gën lii ngeen di def, te lii moo gën a sekki, te yiw ëllëg rek lay wut, te lu nit di def di ci wut aw yiw ñu fay la ko ëllëg moo gën. Daal di leen di ñaanal: allahuma inna al ajra ajrul axira, farxamil ansaara wal muhaajira. Di ko wax rek: allahuma inna al ajra ajrul axira, farxamil ansaara wal muhaajira. Waaw, pay dëgg ëllëg yomal xiyaam lay doon, Yàlla na nga yërëm waa ansaar ak waa muhaajira. Ñu daal di jublu ci nag jàkka ji, tabax ko taxaw tabaxin wu gaaw, ba jàkka di jóg ba jóg ba jóg ba nga xamee ni si nii mënees na cee julli nag. Fi mu ne ñu tàmbali nag di fa julli, di fa jàng xam-xam. Moustapha di fa dajeek ñoom, luñ bëgg a def wala luñ bëgg a waxtaane ci biir jàkk ji lañ koy waxtaanee. Waaw, am na ñoo xam ne sax foofu lañ defoon seen kër, foofu lañu tuddee ahlu suffa, mooy al fuqaraaw mina saxaaba. Léeg-léeg ñu bari fa lool, waaye léeg-léeg ñu néew fa lool. Bi tabaxu jumaa ji jàllee, Moustapha lim ci teg mooy mbokkale diggante almuhajirina wal ansaar, mbokkale leen. Ndax bu leen fàtte ni almuhajiruna dañoo bàyyi seeni kër, bàyyi seen alal, bàyyi seeni tool, ñu ne ñu ëpp ci ñoom daanaka dara topp leen. Ñu ñëwee, Moustapha boole ñi mën a ànd, diw seexal naa ak diw. Kooku bi mu demee, li muy njëkk a def mooy xaaj këram jox ko genn wàll gi, xaaj alalam jox ko genn wàll gi, xaaj ci toolam jox ko. Am na ci ñoo xam sax yeggan nañ sax di yeewu ci yenn ci seeni soxna, bu nu yiddoo ba noppi ñu jox ko seen mbokk moom. Jëf jooju rëy na ci Yàlla lool, ba Yàlla wax na ko ci Alquran: walladina taba'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuxa shuxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Waaw, Yàlla tagg leen lool, gërëm leen lool ci seen jëf jooju. Ñoom it nag leen wane rek mooy gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di wax Moustapha ne ko bis ni ki tey ñun ñëpp jaayante nañu ak yow, jaayante goo xamee ne si ni samaan wa taa, dégg ak topp. Loolu wax ci suñ jëmmi bopp yi ak suñ alal yi ak suñ njaboot yi, lépp dañ koy daal di def. Farlu lool ñoom ci seen diine.
Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gënal leen seen lépp. Waaye nag am na ñoo xamee ne si ni ñoo ngi woon ca Madinatu Munawwara, ay naafeq lañ woon. Loolu sax moo gën a sonal yonent bi ci état bu Madina, muy al yahudu wal munafiqin. Ndax Banu Xaynuxaa ak Banu Nadar, ñooñu ñëpp ay yahud lañ woon, newoon ci wetu Madinatul Munawwara. Waaye nag naafiq yi nag ñoo ngi woon ci Madina, ku mel ni Abdullah ibn Ubay, rasul munafiqin, naafiq la woon bu mag a mag a mag a mag. Waaw, ndax booba moom moo doon kilifa Xasraj. Ndax Madina dafa am ñaari giir yu fa newoon ñuy tudde al aws wal Xasraj, xeex ak xuloo rek lan daan nekk. Bi Moustapha ñëwee ci la leen jubóole, ñoom it ñu doon benn. Ndax bi mu ñëwee daa fekk ku néew doole ci ñoom, ki am doole di ko duma, di ko tooñ, àq yi ñu salfaañe ko, waaye loolu lépp da ko indiwaat. Abdullah ibn Ubay mii nag daa fekkoon booba waa Madinatul Munawwara di ko bëgg a fal mu doon seen kilifa ñoom ñépp nag. Far nag ci la yonent bi ñëw, te bu yonent bi ñëwee nguuram day daal di fàq. Moo taxoon ñu naa lawlaa nuzila haazal quran ala rajulin min qaryatayni azim ahum yaxshumuuna rahmat rabbik. Nga xam ne ñoom daanaka dañoo bëggoon a falu, far Moustapha ñëw seen nguur foq. Loolee nag metti na leen lool. Abdullah ibn Ubay mi ku sonaloon Moustapha la, waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku rafetalan la jëme ci moom. Bi nga xamee ne si nag tabax nañ jàkk ji, mbokkale almuhajir wal ansaar, am na saxaaba bu ci ràññiku ku ñuy tuddee Abdurahman Ibnu Awf. Kooku moom kin ko booleel, bi ñu ko booleeg moom ba mu yóbbu ko këram, mu tàmbalee bëgg a xaaj alalam ak yooyu. Abdurahman Ibnu Awf dañu ko dulla ni ala suuq, tegtal ma marché bi. Fekk indi woon na mbalaan mu baax, moom la daal dem wanteer ca marché bi Madinatu Munawwara. Bu mu ko wanteeree ci la tàmbali nag di jënd ak a jaay, di ko dugal ak di ko weccax ni ko, ba bokkoon na ci ax na saxaaba ñi gënoon a woomal ci saxaaba yi ci la bokk. Waaye alalam jépp da ko delloo ci lislaam. Waaw, yeggan ci Yàlla lool, te li ko may mooy alalam jooju mu jëf ko ci yoonu Yàlla. Moustapha yi bokk na ci lim def mooy defar marché Madinatul Munawwara, teg ko ci ay sart, teg ko ci ay loi, ñuy jënd prix yu normal, di jaaye prix yu normal, ñu génne ci seenum njaay xëch, mooy wuruj ak naxaate ak waat ci giñ, di giñ cim njaay. Mu defar marché bi, tënk leen ci luwaay lislaam yi, jàngal leen suratu Mutaffifina, saaru luuma woowu, saaru woowu nga xam ne balaa kenn commerce war na ko jàng, war na koo xam. Ñu gisaat Madinatu Munawwara am changement ci doxalin ak ci jaamu Yàlla ak ci bëgg yonent bi ak ci bokkoo ak ci jële fi ak xawmiyaat, jële fi ak réer. Nga xam ni boo gisee day doon almadina alfadila. Waaw, dëkk boo xamee ne si lépp mi ngi dox, politique baa ngi dox normal, diine jaa ngi dox normal, mbokk gaa ngi dox, wér-gi-yaram gaa ngi dox, marché yaa ngi dox, économie bi lépp mi ngi dox. Loolu nag ñoo ngi ko amee bi fadlillahi wa rasulihi. Waaye nag bi loolu jàllee nag, ba Moustapha teg dëkk bi ci jàmm ak salaam, ba ñëpp ne ci jàmm ne ci salaam, ci la ko Yàlla jox ndigal nag mu tàmbali xare yi nag, yaatal lislaam. Uzina lillazina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna la ala nasrihim la xadir, inna Allaha yudaafiu an allazina amanu. Mu ay laay yoo xamee ne si nag daa tàmbali nag di tàmbali di jige di joxe ndigal pour ñu tàmbali jihaad. Waaye nag jihaad ji ak xare yi ci sunu bind bii di ñëw lay doon incha allah. Waaye na ngeen xam ne Moustapha yegg si na Madinatu Munawwara, dalal nan ko, defar na dëkk bi, Yàlla jox na ko ndigal nag mu tàmbali nag yaatal lislaam, yaatal xare yi. Waaw, ña desoon Màkka ak ñëpp tàmbali nag di walwal yi ñëw, ndax ku ñëw Madinatu Munawwara mucc, ku des Màkka ne ci coona, ñu tàmbali nag di walwali di ñëw. Kon bis bu ñu fa Yàlla indiwaateeg jàmm ak salaam, danañ dugg nag ci xare yi nag incha allah, xeex yi Moustapha doon def nag ngir yaatal lislaam, ngir ndigal lu ko Yàlla dox: yaayu nabiyu jahidil kufaara wal munafiqin waxlus alayhim wa mawaahumul jahannama wa bisal masir. Yan Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.